بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Moo tax sunu boroom ci wàllu bennoo ak wàllu jaxasoo, façon bi ko Occident di gisee ak façon bi ko Yàlla di bëggee dafa nekkul benn. Moo tax incompréhension bi faj ko du yomb, parce que nit ki boo mënul changer vision, changer wuloo manière bi muy interpréter, incompréhension bi du fi jóg. Parce que sunu boroom tudd na race, tudd na ethnie, tudd na communauté, tudd na famille, tudd na yi ñu miin yépp. Waaye bi muy wooteeloo Muhammad pour mu woo nawleem yi ko jiitu woon te Yàlla wàcce ci ñoom diine, wàcce ci ñoom téere, te mooy ahlu Tawraat, muy juif yi, ak ahlul injil, muy chrétien yi. Juif yi te mooy al yahud, Muusa di seen yonent. Chrétien yi ñoom itam te mooy an nasara wala almasihiyuun, ñoom itam Isa bnu Maryama di seen yonent. Yàlla yónni Muhammad mu indi l'islam, jox ko alquran, ni ko il faut que ngeen am lu ngeen dépassé, parce que ànd buñ ko bëggee def fokk ñu écarter famille, écarter ethnie, écarter zone géographique, écarter communauté. Parce que bu kenn ku ne toogee ci sa bos rek doo mën a séq ka ca des. Tax yépp mu ngi fi woon. Yaa ayyuha nnaas, mi kooku doy na ci wàllu jins. Ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Yéen a bokk benn bakkan bu ngeen jóge, te mooy Aadam. Kooku doy na. Waxaat yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha. Ma bind rek def góor def jigéen, góor ak jigéen ànd, doom juddu. Bu doom juddee fu nekk nag léegi mbooloo yi bare. Yàlla ne na yooyu yépp man la, mais benn bu ci ne amul importance comme bu ñetteel bi ni mu amee importance pour man. Damay qul yaa ahlal kitab taalaw ila kalimati sawain baynana wa baynakum. Yonent bi lay waxal de, ni ko qul yaa ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum alla nacbuda illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Mais kii c'est très simple. Yaa ngeeg sa diine, yaa ngeeg sa téere, maa la ko jox. Am na ñu ànd ak yow, waaye am na ñu ma joxoon ay téere te mooy ahlu Tawraat, jox naa leen ko, jox leen yonent, am ñu ko yaakaar. Ma wàccewaat beneen diine ak beneen téere, jox ko Isa ibnu Maryama muy les chrétiens, am ñu ko yaakaar. Kon nag bu ngeen bëggee ànd, Kenn ku ne dangay teg sa diineeg sa téere fële, dem jëli Yàlla mi wàcce ñett yi, mu nekk seen dénominateur commun. Et puis jeex na. Xam nga tey ci tant bi ñu yaakaar Sëriñ Tuuba mu ñu ngi fi, ñu yaakaar El Hadji Malick Sy ñu ngi fi, ñu yaakaar Imaamu Laay ñu ngi fi, ñu yaakaar Bou Kounta Ndiassane wala ñu yaakaar Abdul Qadir al Jaylani wala boog ñu yaakaar ay sëtam ñu ngi fi, ak ñu yaakaar lu ne. Mais tey ci tant bi kuñ la waxul ni nangam la mën a koo xam ci moom, parce que benn xalaat ak benn objectif moo ñu fi dajale, mooy Yàlla. Waaw, jeex na. Moo tax kon bu ñu bëggee moome gi neex, nañu bàyyi poñet yi. Bu ñu bëggee moome gi neex, nañu bàyyi poñet yi te jël benn ngàññi bi taal lépp. Waaw, waaye itam mu am nag lu ci am solo. Wolof moo wax ni sukk du tere yóbbu say oom. Kon tolérance baax na, mais tolérance excessive baaxul. Loolu la wolof di wax ni bul wex, bul wex ba lu la sex yàbbi la, waaye bul lewet ba lu la sex wan na la. Kon juste milieu bi dafay nekk farata. Waaw, waaye tolérance zéro kooku kenn waxaale wu ko, waaye kon tolérance bu excessive aussi kenn waxu ko. Moo tax yonent bi keroog bi waa Màkka dajaloo yónnee ci moom benn délégation, ndax dafa ni nit la koo xam ni ku ko chantage mën nga ko génne ci principe am. Tax ñu yónnee une délégation parce que boobu yonent bi, xam nga Sayyid Cheikh Ahmed Tijani dafa wax ci Iba Mar Diop ni ruuxu nit am na foo xam ni bu fa yeggee ci mëtal, ruux beneen bu mu dëkkal la jël la. Ruuxu nit am na foo xam ni bu fi yeggee ci mëtal, beneen ruux bu mu dendal la jël la. Mu ni ñii nag dana leen lëjël ñu yegg ci sopp ko ba dootuñu ànd ak seen sago, dootuñu nelaw. Waaye ñii it mu lëjal leen ñu yegg ci bañ ko ba dootuñu nelaw. Nee na ñi ko sopp masu leen a may dërëm, ñi ko bañ masu leen a saaga. Waaye ruux ba te gis nga ni muy amee ci nit, noonu lay amee aussi ci diine. Diine it léeg-léeg mu toll fu nga xam ni ci grandeur, beneen diine bu mu dendal la jël la. Ñii danañ ko sopp, danañ sopp diine ba ba duñu àndateeg seen sago, waaye ñii danañu bañ diine ba ba dootuñu ànd ak seen sago. Dina ñëw ba ci tariqa, dina ñëw ba ci daayira. Looloo tax nag bi leen yonent bi jaaxale lu ne ñu def ko, saaga nañ ko, xëlëx nañ ko suuf, sànni nañ ko xeer mook ñi mu àndal, xatal nañu leen, nangu nañu seen alal, Façon bu ne ñu def ko pour jéem ko bàyyi loolu li mu ne, yonent bu bougéwul. Ñu ne kon nag léegi nañu seet luñ ko chantage. Ñu yónnee une délégation, mu ñëw ci moom ni ko léegi dafa am benn rek luñ lay proposé. Mu ne lu mel nan? Ni ko bu fekkee ni da nga bëgg alal, alal la tax di rey sa bopp nii, ñun ñi fi dajaloo ñëpp ak ñi ñëwul, kenn ku ne am na ci alal lu nga xam ne mën naa dindi genn wàllu alalam, ñu dajale yooyu yëpp ñu jox la te nga may ñu jàmm. Bu fekkee nu nguure la tax di xëccoo, mën nañu dajaloo ñun ñëpp wax ne yaay sunu buur, nga may ñu jàmm. Bu fekkee ni itam da nga wut daraja joo bëgg ci penc mi, mën nañu la jiital lépp lu ñuy def ci penc mi, yow la ñuy laaj xalaat. Waaye yii yëpp nag ci kaw bu ñu ko defee ba noppi nga may ñu jàmm. Mu ree, mu ree, na bay bu ndaw bi la ñu jiital pour mu wax ko loolu. Mu xool bay bi ree ni ko yow rek laa rus, ndax bàyyi nga ci man te yónni nañ la, te bu ma soñoon duma la jànni. Waaye kon nag ma wax la tontu bu gàtt, mënuñu ma jox cër bu ëpp jant bi, ba ñu jox ma pal gu tolloog weer wi, te bu ñu jëloon ñaar it taawul ma bii fii, taawul ma bi ci des fële, benn virgule duma ko changer ci principe bi ma nekk. Waaw, looluy tax sunu boroom